Waaw, victime net bi day tey jii son yi bu jóg, gis nga ko, daa dem bay laal escalier yi ni ma demal maa ngi ñëw. Moom nag moo fi indi victime bi. Pour mu leer. Waaw, victime bi nag, coow fan yi dafa am coow boo xamante ni xaw naa jóg. Tam te ñenn ñi niñ ko gisee pour doon wurtu doon coow lu jóg. Muy ay mbiri géwél yi ak gouvernement bi. Géwél yi ak gouvernement bi. Xam naa ne topp daf ñuy jox élément bu Alaaji Bekaay Mbay ak am na sa it beneen booy ñuy def ay booy géwél yu ndaw yi def ay vidéo di gërëm kii nga xamante mooy Oustaz Modou Fall si jàppale gi mu leen jàppale, fàttali gouvernement bi ni ko géwél yi, gouvernement mënut a dem sans géwél. Topp ñu wala boog Modou Diouf ñu dem ñëw.
Pourquoi nit ñi bëgg ñeneen ñi di am problème? Mais pourquoi ñu toll foofu? Bal moo man loolu man sama problème mooy man xaw ma woon Sénégal bi. Man Sénégal lu baax laa xamoon. Mais léegi nit ñi dañ lay yéene nga dem kaso. Mais nit ñi dañ lay yéene nga dee. Mais ñenn ñi quoi. Mais loolu lan la? C'est quoi le problème? Mais ñoo ko tey.
Non, c'est ñoo ko tey. Lu ñu war a Mais
Mais dañuy yéene nit mu dem kaso. ñu jàpp ko. Mais on est malade.
Muy benn.
Xam
di wax nii, di sake ay nit, di leen waxal lu ñaaw.
Waaw.
Xamuñu su li ñuy wax dara.
Ndax réew mu ñu xas sëñ Babacar Sy Mansour, xas fa sëñ Mahamid Niass, xas fa suñu xalifa diine yëpp, te taxuñ fañ nekkoon ñoo nga fa ba léegi. Kon bu doon wax lu ñaaw mooy tax rek ñu ñàkk suñu yenn kilifa yi, ñàkk nañ leen bu yàgg. L'essentiel mooy bu fekkee ne yow da ngay wax lu ñaaw chaque jour, nga wax ko diggante daaw ba ren, te fa nga nekkoon fa nga nekk, war ngaa wéetaat, nga xoolaat sa bopp, nga sangaat sa bopp. Ndax nit booy wax ci moom lu ñaaw te chaque jour muy gën di yokk.
Waaw.
Waaw, yow war ngaa xool sa position.
Doo xoolaat sa bopp.
War nga xoolaat sa bopp.
Du li Baye Ndiaye toog magam Abdou Aziz semaine bële amul lu mu déggu. Mais te loolu ñuy wax yëpp yëpp da ngay jékki-jékki mu mel ni ndox mu dem wala ngelaw lu fi jaaroon dem. Ñu ko yéene pour ñu jàpp ko. Ñu koy yéene pour mu dem kaso. Mais loolu naka la nit di amee xolu yéene nit ñu jàpp ko mu dem kaso, yéene nit mu am problème, amoon na xaalis yàlla na ñàkk. Mais loolu du tax mu ñàkk, loolu du tax mu dee, loolu du tax mu dem ci kaso. Et puis dañuy xëy di tuumaal nit ñi tuuma yoo xamante ni amul fenn, teguwul fenn. Loolu nañ ko moytu. Yàlla na Yàlla defar. Moo tax sëñ Abdou Aziz Sy nanu koy ñaanal, nanu koy ñaanal, yàlla na Yàlla yokk leeram. Daana wax pour ñu tàppe xol yi, ñu defar xol yi, nanu defaraat suñu xol. Bu ñu bëggee réew mu avancé, xol yi la ñuy defar. Réew boo ko bëggee defar, defaral ndaw ña. Boo ko bëggee yàq, yàqal ndaw ña.
Omar bun Xattaab Gueye, sunu bàyyi Bekaay Mbay, lii nag li ko war a doon rek bokk na si suñu baay Abdou Aziz Mbay mi nga xamante ni woolu woon nañ ko. Moom it jàpp na ni daal nit ñi dañ ko yéene woon woolu gi. Wax na si sax ni ko ñun géwél yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Oustaz Modou yëkkati woon na ay kàddu wax ni géwél yi nañ leen jox cër, nañ leen war maal. Moom El Hadji Bekaay nee na am réew munoo dem te àndu géwél yi, ku ñëw da ngay ànd ak ñoom boo bëggee réew mi normal. Mais mel na ni gouvernement bu Sénégal daal maanaam jëluñu niñ ko daan def ay géwél yu leen di waxal ak affaire yooyu noonu.
Waaw, tout d'abord lu may njëkk a sàkku mooy CNRA, collège des délégués bi ñu war a taxawal, nan ko taxawal.
CNRA.
Waaw, ñun tànnoon ñu fal leen pour CNRA mën a def liggéeyam, parce que loolu da ko bloqué ba lu bari mun ñu ko def.
Falaguñ leen.
Waaw, te loolu problème la. Bari na li ñuy débattre nii tey ji di ci wax ba ci émission ñoom Bécaye bi, ba ci li Modou Fall waxoon. Pour man yu mel ni CNRA dafa war a artu ne bu dee làmb moo leen tax a jug, wax leen ci làmb. Modou Fall, bu dee da ngay waare te am xam-xam, yamal ci waare, parce que yëpp waxi Modou Fall moo ko jur. Mais ku ko mën a réguler moo fi nekkul, maanaam CNRA moo taxawagul. Fal nan ki ko war a jiite, mais ñeneen ñi installé wul leen. Loolu aussi parce que y a des débats yoo xam ne wax kenn war ko xeeb, parce que ñi di wax lii nan ma wax ñoom, wax ji ñuy wax kan moo ko wax ci beneen débat bu dul ñoom. Maanaam mu doo gis ñaari nitu Pastef wala ñaari nitu politique yu toog di wax ci lii. Mais pourquoi ñu bëgg a agiter ce débat mbokku ne bëgg ci dugal làmmiñam? Réew nag daa am loo xam ne bu dee day màgg di yéeg, dañ ko war a yemale, te ñi ko war a yemale du ñeen ñu du CNRA. Loolu tam ministre communication bi, loolu liggéeyam la, te gisaguma mu def ci dara. Yaa ngi gis?
Ginnaaw installé guñ leen kay.
Waaw, mais da leen war a installé nag.
Yàgg na dem.
Moo jaadu. Keroog maa ngi dégg Lamine Ndiaye di ci wax, te wax na dëgg, da leen war a installé. Ñi ci warul bokk ñu génnee leen, mais ñi ci war a bokk ñu dugal leen. Léegi nag ñu ñëw ci wax ji. Aziz Mame Fama Diop, billaahi wallaahi, man de bi ñu ko jàppee ñaan naa ñu bàyyi ko sama xol.
Alhamdulilah.
Waaw, parce que bëggoon ñu téye ko, parce que bët bi mu koy xoolee yéenewuma ko, te Yàlla wuyu na ma ci. Te yéenewuma ko tamit keneen ak keneen. Mais bi ñu koy woo, woowuñu ko parce que géwal la. Loolu il faut que ñoom ñiy débat, dafa mel ne fi ñu bëgg a yóbbu Ci wàllu manipulation mooy dañ ko woo parce que géwël la. Gis naa aussi bi ñu fi wooyee Farba, am ñu bëgg a indi loolu, alors que bi ñuy woo Farba woowuñu ko parce que géwël la, dañ ko woo parce que leneen a tax. Loolu tax nag ñoom liñ bëgg a def ci bopp nit ñi nii du jàll, te kenn du leen ci fekk si, parce que Sénégal aussi doxewul noonu. Il faut que ñoom ñu xam li leen tax a jug tañ ne ca. Yaa ngi gis, pour ñuy protéger Oustaz Modou Fall di ko tàccu. Modou Fall bu nekkoon ci réew mu normal, nekk ci Sénégal, dañuy def mise en demeure waa TFM ñu yamale ko. Yaa ngi gis.
Am na solo.
Waaw, loolu réew il faut que aussi ñuy waxante dëgg. Man Modou Fall dama koy seetaan par jeudi, mais keroog dama ko zappé. Sama soxna laaj na ma lu tax, ma ni ko non, waa ji fi mu tey nekku fi, mi ngi ci yeneen, alors que ñi ngi koy xaar feneen. Loolu tax des fois ñi war a def seen liggéey nan ko def, mais débat bi ñu fi ni kii géwal la, kii géer la, ni kenn deful dara géwal, kenn xañu fi dara géwal yi, kenn tooñu fi géwal yi, kenn saaguwu leen, kenn xasu leen.
Am na solo.
Pastef gii boo fa demee, am nañu ay géwal, keneen ak keneen am na ay géwal.
Am na solo.
Loolu tax pour man il faut beaucoup plus de responsabilité ci ñoom Bécaye Mbaye yi, mais aussi ci ñoom Modou Fall ak. Mais boo xoolee sax Bécaye mi ngi yóbbaale ñoom Fadam ci wax ji. Alors que ñoom la leen tax di wax, nañ ci yem, mooy làmb moo leen taxoon jug, nañ ci yem. Sénégal yooyu amu fi.
Am na solo. Am na solo. Omar Bun Xattaab Gueye, maa jigéen, noo déggee sunu baay Bécaye Mbaye?
Waaw Assane, mbir yi de moom man lu ma si gën a naqari rek mooy que ni daf ne dañu yaraat ndaw ñi, te jamono ji nag fi réew mi toll, wax dëgg Yàlla ay ndaw yoo xam ne dañu ubbi seen bopp yi, ñoom ñoo fi nekk, ndaw yu yeew, ndaw yi am yar, am teggin, parce que parfois nga gis mag def loo xam ne ndaw yi ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo leen di tegaat ci raay. Kon jàpp ma ni Sénégal amul ay ndaw yu yaree di ko, man boog personnellement, wala bu fi amee bariwul. Parce que ñoom xam naa dañu bëggoon ndaw yi focus ci la ñu nekkoon rek ca ay jamono, mooy focus ci ay divertissement, nekk ci yoo xamante ne ni ay nonsense la, ba doo ama jotu genre di calculer mag yi nu ñu doon faral di def. Léegi nag jamono moom moo soppeeku ba ndaw yi léegi li xew ci réew mi yëpp dañ koy lijjanti, parce que am nañ lu ñu bëgg, fa ñu nekkoon nekkatuñu fa. Léegi nag bu fekkee ndaw mi dafa jugee ci point A dem ci point B, yow mag mi doo mën lu dul rek nga waxee nii, parce que peut-être nañuy def da leen di déranger. Te souvent nag soo bañee genre gone kokkali la wala gone wax la loo xamante ne nii di nga gis sa bopp, da ngay moytoo def yenn actes yi, parce que souvent ñoom ñooy def li tax xale yi di leen tegaat ci penc mi. Waaw, parce que foofu la jamono toll, te nañuy moytu bu baax a baax. Omar li mu wax mooy dëgg, soo nekkee ci dara la ngay wax, mën nga ko wax te nga xam ne foofu loolu la concerné. Peut-être soo demaatee nag di defaat leneen, bu boobaa loo wax kenn du la si mere. Mais toog ci plateau di gaaruwaale rek, di gaaru, ñu ne la waxal ci diine ngay gaaruwaale. Loolu aussi ku ko def ndaw ñi faaw ñu tegaat la ci yoon, parce que dañ la fee teg pour nga yedd nit ñi lépp lu jëm ci wàllum diine, nga conscientiser ci xale yi ba mu ñu mën a topp seen diine. Léegi nag su fekkee da nga ci rax leneen lu ci bokkul nag, souvent loolooy indi ñuy toog di wax ne gone yi dañoo réew léegi, gone yi dañoo yaree du ko.
Mi ngi noonu.
Fekk ne yore yaree du ko amu fa.
Ok, mi ngi noonu maa jigéen.
Fi Gone fi mag di jubbante gone. Léegi jamono moo toll foo xamante ne ni gone yi itam daañu jubbanti mag ñi.
Jërëjëf, leer na naa ñi maa jigéen Diop suka noo déggee sunu bàyyi Alhaji Bécaye Mbaye?
Waaw, El Hadj Bécaye. Ñu ngi koy nuyu.
Oustaz Modou mi ngi kaasal, mi ngi leen di kaasal ñoom El Hadji Bécaye.
Ñun géwél yi, ñun géwél yi.
Waaw, pour ñu gouvernement bi gestu leen, boole leen ci affaire yi.
Waaw, nan bàyyi di dugal chaque jour géwél yi ci dara. Ma ne nanu bàyyi di des fois soo bëggee wax dara rek dugal ci géwél yi. Nit mën nga wax li ngay wax te doo ci boole géwél. Am na géwél yoo xam ne ñu ngi toog ci seen manakaan, kenn déggu leen ci détail, kenn déggu leen ci yu ñàkk fayda. Ku ci mel ne sama papa géwél la, bur ba pare bat géwél la Thiès. Am na yoo xam ne dugg ci du politique, du def yooyu. Mais chaque jour boo déggee rek, chaque jour damay dégg ñu naan géwél, géwél, géwél. Su ko defee ñu naan géwél yi ci lii, géwél yi ci lii. Man Bécaye xaaruma ko ci lii, parce que Bécaye ci wax ju baax ak defar lañ xamante lanu laa ko xamee, parce que nekkoon naa ci moom te mosuma ko dégg mu wax ci ay détails wala mu wax ci ay affaire de xale wala dara. Kon nit bu defee dara dañ xool fond ba. Donc Modou Fall toog na war a def émission, dugg ci leneen. Pastef bu na 72 heures rek nga daw, da ngay daw.
Kon am na yoo xam ne bu mu ci dugg, Bécaye tamit bu mu dugg ci yenn détails yi. Vraiment man foofu laa koy waxaale.
Am na solo. Hélas, Alhaaji Bécaye Mbaye de nee na jamono jii ñu toll muy nguuru président Bassirou Diomaye gii, ndax mooy jamono jii nit ñi dañuy yéene nit mu dee, nit ñi dañuy yéene nit mu dem kaso, nit ñi dañuy yéene nit mu duutu yor dërëm muy wër di waye di, nit ñi dañuy yéene nit lu mu wax kenn du ko gëm, nit ñi dañuy saaga di xaste. Te it booy géwél yu ndaw yenn yi ñi ngi def ay vidéo di sant oustaz Modou si ni mu leen di taxawoo, ni mu leen di boole ci mbir mi. Mel na ni ñii daal dañoo ñëw concentré wu daal ay affaires yi kii yooyu ñu daan kii defatuñ ko.
Waaw, sama yoon nekkul ci booy yooyu ak waa ji nga wax Bécaye nga ma tegal.
Waaw.
Donc nañu wax ci Bécaye li mu wax.
Dafa jot egg si, mais vidéo yi Nee naa ko.
Waaw. Waaw, vidéo yi comme que yegg si wut, mi ngi ci sa bopp. Yow mi mu nekk ci sa bopp nga wax ci mbir yooyu.
Waaw, wax nga ci.
Non, waa ji man li ma ci doon wax, wax naa ko.
Gars yi, waaw.
Xam nga bon, soxlawut di ci waxaat.
Waaw.
Xam nga soxlawut parfois Soxlawut parfois di ci di am leen loo xamante ni bi yaa ngi ko koy waxaat quoi.
Oustaz la day jàngale.
Defe naa ni wax nañ ko li nga xam ne mën nañ ko.
Coxorte gi.
Sénégalais yi am na yoo xamante ni bi Li su kaa wax loolu mooy li ci ne.
soxor de.
Nit ñi nekkuñu ci géer géwél ñeeñoo ci nekkuñu foofu quoi, sénégalais yi nekkuñu foofu. Donc képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a xuloo sa xuloo, bëgg a wéeru nag ci kii, loolu moom sa mbiri bopp la, waaye loolu moom kenn du ko nangu. Sénégal ñun ñëpp benn bopp lañ. Donc différence boobu man nekkul ci sama bopp.
Waaw, ko ñoo soxor soxor beeg.
Bon, Bu ñëwee ci Bécaye li mu wax, xam nga problème bi, gis nga problème bu amee da ngay xool lan moo indi coow li.
ñaan beeg yooyu.
Defe naa ni bu fekkee ne da ngay wax ci média, nit ñi di la dégg, nga nekk ku ci yàgg, dafa am loo xam ne waru la, waroo rek topp riirandoo bi, parce que defe naa ni Abdoul Aziz Mbaye xëy xëy rek nekk ci kii bi, nekk actualité, loolu la war a jëkk a jàngat lan moo waral loolu, parce que dafa xëy rek nekk actualité. Moom Bécaye xëyut rek nekk actualité, keneen xëyut rek nekk actualité, maanaam dafa am lu xew, ñu jekki-jekki rek mu nekk actualité, ñu wax ne kii de tudd nañ ko ci fond Covid yi, ñu ne jox nañ ko plus de 150 millions. Loolu ne kur ñu ne woo nañ ko, loolu moo nekk kii bi. Xam nga yéene moom, nit mën naa yéene nit lu ne, mais kii dañu wax ne dañ koo jox xaalis boo xamante ni bii tey dafa war a ñëw indi ci ay leeral. Nit ñi nag commentaire seeni commentaire, nit ñi commentaire seeni commentaire, loolu nit ñi ku ci nekk ak sa mbiru bopp la, maanaam nit ku ne ak ni nga xamante ni bi noonu ngay gisee yëf yi, parce que yéene nit ki kaso taxut mu dugg kaso. Waaye nañu dem jéggi ginnaaw yéene. Tey ji Assane, bu fekkente ni Abdou Aziz Mbaye, waxuma ni dafa jël lii wala dafa jël lee, parce que bi mu génnee expliqué na, wax na ndax convaincre na Sénégalais wala convaincre Sénégalais yi, loolu kii ñooy xam. Mais jàpp naa ni bu fekkoon ne convaincre wut ña ko téewoon duñ ko bàyyi. Peut-être que ni convaincre na leen moo tax ñu bàyyi ko mu dem. Du dëgg? Kon donc léegi loolu dépassé. Mais léegi imagineel Assane, njàqare am, supposons que ni yow Assane ñu dénkoon la dara loo xam dafa war a dimbali ay nit, supposons nga lekk ko, kooku dafa jëf, maanaam ñële mën nañoo am loo xam ne peut-être dañ ci waroon jënd ordonnance, dañ ci waroon def lii, dañ ci waroon def lii, dañ ci waroon def lii, te bu boobaa nit lekk na ko, yeggut fa mu war a jëm. Du alal ji loolu la ñuy surveiller, ndax alal ji fa mu waroon a jëm dem na fa wala demu fa. Abdou Aziz Mbaye bi mu demee wane ni alal ji kat jox na ko ña nga xamante ni bii ñoom la ko waroon a jox, dañ ko bàyyi mu dellu këram. Ñu ne ko am na 4 millions xaw ma yoo xamante ni bii moom moo ci kiiwut, mais terewut bàyyi nañ ko mu de, jox nañ la 150 millions. Comprendre nga? Léegi nag le fait que nit ñi di commentaire, loolu warta tax nga wax ne nit ñi dañoo yéene nit ki mu dem kaso.
Ak dee ak soxor soxor.
Waaw. Ak dee ak kii ak yooyu. Déedéet, mais nit ñi paree na saay buñ la déggee ci dara mën nañ la mere, daal ne kii lu tax muy def lii. Mën nañu waxee yenn yi, mën nañu am betteel, mën nañu am lu ne, comprendre nga? Mais loolu du caagi ni yéene.
Mais buñ dem bi mu demee ba expliquer, est-ce que gisaat nga ñooñu génnaat di wax? Génnaatuñ di wax parce que
Mais dafa gis Sénégal léegi dafa gis ak soxor ak haine
Non, waaw, mais xam nga ñoom ñooy wax yooyu naan soxor. Xam nga tey ma wax la leen, waa ji dafa ñëw di def enquête, ñu ne jinax yi de dafa am jinax bu ci lekk jaaro or. Waa ji xool daan na jinax bee la, gis benn jinax bu beru, mu ne bee la. Ñu daal di jàpp jinax ji, dindi, gis jaaro or bi ci kii bi, mu ne waaw, nit ku ñuul nii la, bu amee day beru. Ku wax ci moom mu ne daf maa iñaane. Maanaam ñoom fi mu toll nii tey jàpp nañ ni képp ku wax ci ñoom rek da nga leen a iñaane. Te fekk ne lay tax ñu wax ci yow dafa fekk ne mbir yi moo noonu pas def sax, mais mbir yi moo jublu ci yow. Moo tax ñuy wax ci yow. Abdou Aziz Mbaye sunu borom may na ko li mu koy may, mais kenn mus sa wax ci moom. Mais bu ñu jekkee jekk ñu ne kat alalu réew mi kat am na loo xam ne joxoon nañ ko ci, ba woo nañ ko ngir ñu leeral ko. Am na ñoo xamante ne bi dañuy lire journal ak titre rek daa dee wax ki. Am na ñoo xam ne dinañ teey, mais ñi nga xamante ni bi tey kii tamit boo leen expliquer, bu ñu leen expliquer lu leer, gis nañ ni lii kat leer na, jàpp nañ ni yoon gi ko woowoon def na li nga xam ne moom la war a def, waaye bi mu génnee expliquer waxatuñ. Fi mu toll nii léegi ñan ñooy kaas? Ñi kaas ñooy ñi nga xamante ni bii tey ñooy seen gars yi ñi naan baadu dafa am ñeneen ñoo xamante ni joxoon dañ leen lu kii ak lu lool, mais en tout cas moom lim peut-être li nga xamante ni bi moom la doon joxe, joxe na ko. Donc bu ko joxe wutoon, jàpp naa ni ba léegi ay mbiram dina loolu. Waaw, mais comme que def na li nga xam ne nañ bàyyi ku jóg rek ne daf maa soxoree, daf maa iñaane, daf maa kii, daf maa laa benn ñaar nit ki fii, nit ki benn ñaar tout lenn lay am lu ndaw rek. Boo nee ko Assane sa lii bi sax, ah kii dafa iñaan. Maanaam boo ko rombee sax néewoo ko Assane sa oto bi wala sa sañse bi rafet na, ma naa xool ni ma soxoree bi lay kii aka bon. Nañ bàyyi gaaw di wax nit ñi dañoo iñaan. Mbir yi du question iñaan ak yooyu.
Waaye jamono jii la ko seetlu daal, si jamonoy président Macky Sall moom soxore wuñu woon nii.
Dee nañu 2000 jeunes ci kaso bi. Xanaa boobu iñaan ak bon amul woon.
Boobu ñoom ñii békaay bi bërki dem boo Njaay moom mi bax ay kii, bërki dem boo Njaay benn booy wax na fi kii, mu ne ko na indi micro bi yow, bu ko fi loolu, bu ko fi wax, te pourtant kenn wax ko dara.
Boobu soxorutoon.
Bàyyi di wax nit ñi ne dañoo
2000 jeunes yi ngi woon ci kaso bi, mosuma dégg mu ne nan na leen bàyyi.
Am na solo.
Plateau la doon toog, du leen sax tudd.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Kon sunu baay Bécaye Mbaye di koo xam ne modérateur la, da daan modéré rek ndeysaan, di woote si jàmm ak salaam. Amar baal yóbbante yi. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal ñi ñi doon seetaan ñëpp, di wax ni réew mi daal réewum jàmm la, ñun ñëpp a yem. Dañuy wax suñu xalaat, mais kenn soxorewut kenn, kenn iñaantewut kenn, kenn yéenewut kenn dee. Kon yal na ñëpp dund nekk si jàmm ak salaam ba beneen yoon ak Victime di Net son yi bu.